5 minutes ci laa bëgg a waxtaan. Li may wax mooy bëgg a véhiculer benn message mu nekk sujet boo xam ne sujet bu abordable la, parce que mooy les valeurs pour bâtir une bonne société ou une société moderne, mooy dëwrul axlaaqi fi binaa il mujtama. Naka la ñu war a mën a fexe ba jéem a indi jikko yu baax yi nga xam ne ni ay qualité lañu yu mën a tabax société. Ma bëgg ko def ci contexte boo xam ne képp kenn ci ñun xam nañ ne parti bi ñu nekk, ñun ñëpp bokk ci parti bi, dafa am crise. Te crise parti bi, militant parti bi ñoo ko sooxe. Te parti bi am nañu chance boo xam ne ni parti yi bari nañu, waaye mooy parti bi nga xam ne moom rek moo ci am récépissé bu légal. Yeneen parti yëpp ay faux récépissé la ñu am. Te parti bi am nañu chance su début week-end bu nekk ñu daje ci permanence su parti bi, chef de parti bi yéeg ci kaw podium bi, jàng discours bi, tëjee ko slogan parti bi, mu nekk slogan bu euphorique. Déggoo ma de, yi ma wax yëpp déggoo ma ci dara. Tudd naa fi parti, tudd fi récépissé bu légal, tudd fi militant yi, tudd fi crise, tudd fi début semaine, tudd fi permanence, tudd fi podium, tudd fi chef de parti, tudd fi discours, tudd fi slogan bu euphorie. Xam nga luy parti bi? Mooy l'islam bi. Xam nga yu yeneen parti yi nga xam ne ni amuñu récépissé bu légal, mooy yeneen diine yi. Xam nga lan mooy crise bi? Muy xar kanamu société sénégalaise ni mu soppeekoo ba kenn xàmmeetul kenn ndax ay jikko yu bon. Te société boo gis, ëllëgu société bi Yàlla nga ko taxañ ci biir jeunesse bi. Te jeunesse su sénégalaise, góor ñi boo leen xaajee ñaari xaaj, benn xaaj bi ñoo ci pare pour baax, beneen xaaj bi yëpp ay góor jigéen lañu. Góor guy wax di macc ay tuñ ak rocc ay tuñ, gisu leen ko fi. Genn wàllu góor ñëpp dañu rocci tuñ di macc tuñ ak di wax di leeb leebal di dox di muutar muutari. Mais loolu c'est grave. Di xeesal di ci boole, di lipo lèvre di ci boole, di crayon. Mais c'est grave. Góor gu ci wax ak yow da nga koy bëgg a dóor ndax baatam boo xam ne nii sëñ Mamour yow doo dëgërlu. Mais quand même góor day dëgër. Gisoo ma ne ma tuutee sa su ma waxee da nga yaakaar ponkal mooy wax. Waaye jërëjëf buur. Góor day dëgër. Góor gu la ci romb mu ngi sol pain. Mais góor pire warul sol, baat ma mbay si warul sol prédicor. Góor du sol tubéy ju xat. Nañu delluwaat ci caay wala salopette yu yaatu yi, parce que activité dox dépense àndul ak sol pain. Dañu waxante dëgg, góor day dëgër.
Pour nga summi ko sa problème la si.
Jërëjëf imam, te attention, mais man dafa ma metti góor jigéen ñi ni ñuy manifester woo te nëbbatuñ ko. Dafa ma metti. Da ngay xam ne kii ci la bokk, ci gang gi la bokk, te xamoo virusu sida fan la njëkk a feeñ, ci góor jigéen ñi la njëkk a feeñ.
Ñu bàyyi leen ñuy manifesté wu. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon am ngeen garantie de, waaye ëllëg su ma fi jógee lenn rek laay tiital sama xeet. Ñu ne ko lan la? Mu ne mooy ñu dem bu dugg ci affaire góor jigéen, parce que dootuñu amati sécurité. Fa amtarna alayhim xijaaratan min sijilin fa jaala qaryatahum aaliyaha saafilaha. Ñu ko fi jëkk a def muy nit yonent Yàlla Luut ya, Yàlla daf leen a mere ba jël ay doj jële ko safara taw ko seen kaw, seen dëkk ba def ko wëlbati seen kaw. Ñuy seetaan Sénégal góor jigéen ñi di fi défilé ak di muutar muutar ak duugar duugar yi. C'est grave. Nga jël beneen xaaj bi ci jeunesse yi, tux bon mooy seen métier. Jeunesse bi tux nañ ba réer, koo ci xamoon daaw xam ko ren day waxtu muy dox. Non, garaaw na, dama koy toj. Xale yu góor yi ñàkk jom, nangootuñoo takk jabar, nangootuñu liggéey. Ci kër gi nga leen di romb, fa leen ngeen li fekkaat jant soo. Ñàkk jom, bind ci miir ba ñuy toog, miiru jàmbur nga ciy bind naan waa baraada bi. Foo leen fekk ataaya rek, nanguwuñoo liggéey. Xale bu jigéen boo jur am ci moom yaakaar muy jàng, diggante bi muy dem bitig ba di ñëw, ñu defal ko lavage de cerveau. Fils, pardon de, fils yaa ngi gaañ, lii lan la taxawal wax ak man. Non, dañu garaaw nit ñi intercepté ñu. Façon wax yu langage yu garaaw la ñu yor. Parce que nit xol bi du xeer, xol bi suux la. Soo koy wax wax yu ko neex, bu boobaa da nga koy convaincre. Demoo liggéey yi, toog ci angle yi, bind miir yi, waa baraada bi, waa basang gi, waa bañ lal. Loolu mooy lan? Jeunesse boo xam ne ëllëg réussir société bi ci ñoom lañ ko yaakaare, lii mooy seen jikko. Nga dem ci xale yu jigéen ñi, li ëpp ci ñoom dañuy jaay suuf. Li ëpp ci xale yu jigéen ñi dañuy jaay suuf, parce que jaaduwul xale bu jigéen bu am 18 ans yore iPhone buy jar 800 000, cheveux naturel boo xam ne mu ngi daanu ci ginnaaw gi, takk ay or, seen kër moo fay fay courant, moo fay fay ndox, te gisoo fu muy liggéeyee, day jaay suuf. Wala jamono bi takk ci xale yu jigéen ñi wóoratul de. Non, faut faire très attention. Xale yu jigéen yi, dama ne ñu ci ëpp takkati ci wóoratul laa lay wax ni. Parce que dafa bari ci ñoom ñoo xam ne bu ñu génnee, image bi ñuy yore, apparence est souvent trompeuse. Da ngay yaakaar ñu baax lañ, fekk jaay suuf la ñuy dundee. Moo tax lu ci ëpp ci ñoom lingette la ñuy jiital, parce que dañuy siit fuñ toll. Mooy Yàlla baaxul. Bu dee góor gu nekk nga jaaxaanal ko mu jox la 5000 francs, mais doo sa yaram du ko fekkee. Téye leen seen tuxusu ngalam gi, lu ko mooy di ngeen bëgg a riiti riiti mu tëleen. Ba déwén, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaye jërëjëf waay sëñ bi.
Chet tet tet. Non, tàkkusaan gi mosu fi am. Saam ay ca. Oh.
Toog jox Saam.
Jàng yi neex na nag. Jàng yi neex na nag. Jotaay bu mel nii am na solo de. Ban la?
Dégg ngeen sëñ bi, ba dégg ngeen sëñ bi li mu wax rek.
Ban la indi Xaaj Mamour.